Mr Boy, Mr Lin, wax sa xalaat ci doxalinu réew mi. Yeah, from KL City. Doone sama xel mi daa gàtt, du ma tere génn wax sama xalaat, comme que tout le temps ak yaa ngi di kat, moo tax it ma ni foog ma génn waxaat. Mais nag ci lan laay wax? Li lëmërëm li xew si àdduna laay wax, li gën a fës doone sama xalaat laay teg ku déggu fii li xew fi nga ne lay fekk. On commence par le commencement, neex na neexul, lu bees tax amat naa may nag mënaguma bàyyi koro naa may dafa mel ni tey ab tiis di kat naa lu si mel ni kaw Pape Diouf dinañ ci ñëw wax tam ci kaw Amadou. Am nga ba say photo laay gis partout, insta, Facebook, fu ne laay gis say tur. Reste in Pape Sénégal ñàkk naa et tout ça c'est à cause du corona. Sa jëma sulu mais nag sa jëf màgg naa, xanaa ñaan si Yàlla mu xare la ajana. Dañu jiitu rek tôt ou tard lañ lay fekk si. Bu ñu jël si na fekk lu baax ñu nekk si. Kuy xalaat dee war nga def lu baax te bàyyi lu bon. War nañ leen a xool Amadou Samba ak ñu mel ni ñoom. Alors àdduna tax nga mel nii, pour duna sa bakkan tax nga rey nit. Njublang rek tax nga bëgg a doon njiit, bañ sa poche vide moom moo tax yow nga teg deal. Ay milliardaire du ñu mës a cotiser, réew mi gën a naqaree gisuñ fi ñu dimbalee. Ay faux médecin, ay faux policier, tax may laajte ban réew la ñu ne. Gàññi loolu laa indi woon, ma tàggatoo joxe RV ba beneen yoon, tegal leen ci table bi lu leer, moo tax may taataan xibaar clair. Gàññi loolu laa indi woon, ma tàggatoo joxe RV ba beneen yoon, tegal leen ci table bi lu leer, moo tax may taataan xibaar clair. Yes, wax sa xalaat gars yi, abonnez-vous, yeah, max partage.